Balaa noo dugg ci li nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane ci aaxiru zaman bi, nu invité leen, invité waat leen ci daje bi nga xam ne Aar Daara dana ko amal le 19 novembre fële ca Kër Massar, unité 6, le 19, unité 6, Kër Massar, fa janoog arrêt 71 ba, fa lañ koy amalee bu ci Yàlla àndee. Nañu leen wooye woon ca Parcelle, wooye leen noonu ca Koungheul. Lañ leen waxoon ne daara ji jug na te toogagul, te fas yéene wala toog ngir jëmmarloog noon yi nga xam ne ñoo jug wutal ci daara, ngir fas yéene tas daara yi, ngir fas yéene dootuñu jàngati alquranul karim, ngir fas yéene dooleel noon yi nga xam ne nii ñoom ñoo jug seen yitte yépp nekk xeex daara. Aar Daara jug ngir jëmmarloog noon yooyu noonu le. Incha Allahu taala, le 19 ñu ngi invité ñëpp Kër Massar. Yi fi jàll gannaaw Koungheul bi, remaniement jaar na fi, am na lu Aar Daara doon demandé. Gis nañ ne lañ doon demandé am na tànqam lu gu ci amandi, tànqam lu gu ci amandi. Le 19 danañ ci joxe sunu position incha Allahu taala ca tànqam lu googu noonu le. Ak lan la Aar Daara wëy di ko sàkku, ndax suñu calendrier la ñu yor, nekkuñ ñuy wax nii rek di wax, waaye dañuy wax benn slogan bu gàtt bu am solo, mooy daara ji li mu am Sénégal danañ ko ko jox wala mu jëlal ko boppam ci jàmm incha Allahu taala. Dafa doy nag, dafa doy sëkk daara ji continuer rek ñu xañ ko àqam ci réew mi ba noppi bëgg ko teg injustice boo xam ne nii jaay doole lañ ko teg. Loolu dañu bëgg mu dakk, waaye na muy dakkee nag loolu ci jéego yu mel nii incha Allahu taala ci la ñuy jaaree ba mu dakk. Ba tax na le 19 boobu dana am ay révélation yu fa jib. Dana am ay révélation yu fa jib ci tooñ yi ñuy tooñ daara, ñu joxe ci lenn lu doy waar loo xam ne nii lu ñu teg daara yi la. Danañ ci dëkk incha Allahu taala le 19 boobu Kër Massar. Ba tax na Aar Daara mi ngi ci invité waat ñëpp ñi daara ñor, rawatina sëriñu daara yi, woy juru ndongo daara yi, woy jur yi, parents yi. Waaye képp koo xam ne mos nga jaar ci daara wala nga am yéene jàppale ñooñ daara, le 19 unité 6 fa janoog terminus 71 bi na la fa fekk. Bis boobu ku fay ñëw mën nga woote ci 77 357 71 99. Soo wootee ci numéro boobu noonu léegi koo jot ne ko dama bëgg a ñëw ci daje Aar Daara bi, incha Allahu taala dana la tegtal. 77 357 71 99, incha Allahu taala. Waaye ñi nga xam ne tamit ñoo sori wala ñu am yéene jàppale Aar Daara ci liggéey bii mu nekk ngir lu taxawu daara yi, lu leen aar ci loxo aji yàq yi bañ cee yegg, donte benn fukki dërëm la nga yéene leen ko ngir jàppee ko ci liggéey boobu, jëlal numéro bii may woote nga dugg yónnee ko ca, muy 77 642 00 20, 77 642 00 20. Nga ne kat man mënumaa teew xëy na, wala sax danaa teew, waaye am naa yéene dugal sama loxo ci liggéey bii nga xam ne yéen a ngi ci nekk di ko liggéeyal alquran, di ko liggéeyal daara, di ko liggéeyal diina ji. Ndax nañ bàyyi xel ne li ñuy dox nii pour aar daara yi mooy aar diina ji. Ndax ñëpp xam nañ ne gars yi ni ñu songee diina ji, base bi lañ dem léegi mooy fexe ba diina ji ñuy jàng dootuñ ko jàngati. Ba pexe yi ñu teg yëpp ñu ngi koy teg. Li ñu def nii yëpp di xeex daara yi du dara lu dul rek xeex diina ji kese la, du leneen. Te bés bu ñu seetaanee ba daara yi fay Sénégal, daje bii nu amuloon keroog naan dañuy défendre yenent bi, kenn dootu ko defati. Ndax yenent bii nu bëgg, daara ji moo nu jàngal ni ñu bëggee yenent bi. Daara ji moo nu xamal kan mooy yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu gënal nu sunu ndey, gënal nu sunu baay. Daara ji moo nu xamal lu mel noonu. Daara ji moo tax ñu dooni jullit yu mën a pratiquer sunu diine. Waaw, bés bu ñu bëggee rey diine ji, bu ñu reyee daara ji, c'est fini. Jumaa yeeg jàkka yi benn dootul amati imaam ju fa jiite. Kon premier combat bi jàpp naa ne mooy fexe ba daara yi Sénégal gën a yaatu, gën a tasaaroo, nit ñi gën a jàng alquran, gën a mokkal, gën a xam seen diine, ñu aaree ko daara yooyu ngir aaree ko diine ji. Loolu nag ñi nga xam ne ñoo ci bëgg a jàpp te xëy na ñëw gi du leen yomb, numéro bii ma joxe muy 77 642 00 20, incha Allah mën nañ jaar foofu ngir jàpp ca bu ci Yàlla àndee. Loolu lañ doon ubbee di woowaan ñëpp le 19 novembre, unité 6, Kër Massar, fa janoog terminus 71 ba, 5 heures fekk fa ñëpp, 5 heures fekk fa ñëpp, incha Allahu taala. Balaa 5 heures dana fekk ñëpp nekk fa. Bëgg nañu 5 heures moins quart ci la ñuy julli. Léegi bu ñu jullee ba sëlmal, sunu 41 tabat yadaa yañ ñoo def, bàyyeeguñu ko de, bàyyeeguñu ko. Danañ ko def bu ñu sëlmalee, danañ def 41 alamtara bu ñu sëlmalee, yéene ko noonu daara yi ak ñi jóg di jëgmal dëgmal daara, ñu yéene leen. Te nag attention, lii xew ci réew mi fan yi ñuy tudd affaire géej géeg, ñaanuñ ko Yàlla, yéene wuñu ko, bëggunu ko, waaye nañ jàngat lii di xew ci Sénégal, lu tax muy xew, nañ ko jàngat. Gis nga, nee naa ña doon ñaan jàmm ngir Sénégal, buñ leen xañee jàmm, nu Sénégal di amee jàmm? Te ñun mébétuñu loolu de, waaye nag dañoo ñàkk pexe, dañoo ñàkk pexe, dañoo ñàkk pexe. Te ñàkk pexe nag, woote wallu fa nga woote wallu ñu tàng xam lu la. Ah waaw, dañuy wéy di woote wallu rek, incha Allahu taala. Ba tax na aar daara moom, bu ñu julee tàkkusaan, même ku teewul, 41 tabat yooyu noonu léegi saraxu nañ ko ku nekk, 41 tabat ya daal Abi Lahab, 41 alamtara, nga yéene ci jaamu Yàlla ne Yàlla képp ku jug jëm ci daara yi ngir lu ko nasaxal, Yàlla Yàlla moñoxe la, rajaxe la. Ñaanal ñu loo rek mu def ko sa participation. Loolu ñu ngi koy yalwaan di ko wax laara bi laaraan ñëpp, incha Allah. Kon rendez-vous baa ngi noonu la, noonu le 19 la, unité 5 ca Kër Massar, fa janoog terminus 71 ba, incha Allahu taala, bu ko kenn wuute.